Tëj leen. Daañu wax ñoom yeneen député yi nga xam ne laale nañ ci mbir mi. Mbir mee simple lool. Tribune ne ma déggoo ma de, atub 2013 ak tey le trafic de passeport diplomatique yi am na Assemblée nationale, te am na yeneen député yoo xam ne ña ngi ca laale yu bokkut ak Biaye ak Sall. Réew mi quotidien ne laaj ba samp kay moom moo di lan moo tax nag levée immunité parlementaire député yi daal di yeex. Sud Quotidien ne moo taxit Moustapha Niass kay daal dinay dugal loxoom ca mbir mi, daal dinay sàkku nag daar daar maître Malick Sall, ministre de la Justice, mu daal di àddu nag ci lii ngir Assemblée nationale mën a def levée immunité parlementaire am. Le Témoin daal di xam ne ni Niass kay lu ma parax paraxee ministre bi doyul. Moustapha Niass xam le ni pare nañ ñoom Assemblée nationale ngir collaborer ak justice, waaye nag faw ministre de la Justice sàkku ci ñoom daal di dindi malaanu kiiraay député yi. Loolee nag le maître Malick Sall defagul. Le Soleil yéene kaay ne Assemblée nationale kay xamle nañ ni passeport diplomatique yi lu mu laaj ci mbir mi jaar yoon daañu ko def, te ministre bi bés buy joxe ndigal ñu tàmbalee gindi malaanu kiiraay ya. Lu ci mënti am, Sud Quotidien daal dama dafa mel ni jaan daw ba pare nga topp ca watat ba di duma. Deux poids deux mesures moo am ci dossier Assemblée nationale yi soxal opposition ak ñi nekk ci nguur gi te muy dëgg. Xoowal ma kaaw Ousmane Sonko ba rek, fast track lañ ci daal di amaloon daar daar dindi nañu malaanu kiiraayu député ba, fas ko yéene jébbali yoon. Khalifa Sall kaawam mi ngi nii tege, fàtte wuñ ko, démb la woon. Ousmane Sonko sax moom dafa sàkku ne balaa muy wuy ji faaw ñu dindi malaanu kiiraayam, waaye Khalifa Ababacar Sall dañ ko yóbbu kaso fekk jamono jooju député la woon, te malaanu kiiraayam googu terewul ñu tëj ko, taxul ñu may ko liberté provisoire. Lii moo tax ma ni réewum Sénégal deux poids deux mesures moo fi am. Source aané waxtu woowu day vidéo bu Bougazelli bi daal dinay fuité. La Tribune ne moo taxit ministre de la Justice day daal dinay àddu ci mbir mi. Moom maître Malick Sall daal di xamle ni Bougazelli am na liberté provisoire dëgg la, waaye nag coow la dossier ba ma nga ca magistrat instructeur ba, nekkul ne dañ koo bàyyi daal di tàbbal dossier ba géej. Source aané terewul vidéo ba ma ngay jàbbaa jole askan wi di seetaan, te coow loolee mu ngi bëgg jëli ampleur. Ñaar ci gendarme yéen kaay bi ne ma déglu nañ leen àllarba ji. Bougazelli moom it daañu ko convoqué te du yàgg. Am nag journaliste boo xam ne ñu ngi koy tudd ca mbir ma. Mbir mi doy na waar, doy waar goo xam ni source aané ma ay avocat yu Bougazelli ci boppam daañu gise ci seen biir ci alxamis gi. Lu ci mënti am daal, justice deux poids deux mesures moo am. Critique yéen kaay ne moo ne nguur gaa ngay jéem a setal deram de ci coowal passeport diplomatique bi. Gaa yi neen ci procureur la des. Ci coowal Bougazelli bi, maître Malick Sall ma nga naan ña ngi koy topp ba tey. Sud Quotidien ne déggoo ma de, deux poids deux mesures ci yoon moo am ci réew mi. Source aane yana maar ak ña ñu àndal fas nañu yéene ñoom porter plainte préfet bu Ndakaaru, ndax nag saa bu ñu nee dañoo bëgg a doxub ñaxtu ngir coowal kilifa ak ñoom seen, ñu daal di leen di téye. L'Observateur di kat ci coowal kilifa gi ak ñoom caat, jox kàddu Aliou Tine, mu xam le ni ñoom waa Y'en a marre ñoo waroon moytu te xam ni nag nguur gi dëgg-dëgg du leen baal dara. Moom Aliou Tine daal di waxit ci Macky Sall mi nga xam ni daanaka ab rab la ci wàllu politique, da koo mën. Moo tax nag Aliou Tine ne la mu àddoogul ci ñetteel bi mandat comprendre naa ko de. Laas yéene kay ne ma Macky Sall kay ma ngay jubal raaya ca partem ca États-Unis ga mu nekk, waaye tam mi ngi xam le ni élection locale yi day du am benn report, kenn du ko dàq. Laas yéene kaay ne terewul day président Macky Sall ak mbokk politiciens yi universitaires yaa ngi leen di yekk ketame. Wax nag ci politiciens yu réewum Sénégal yi nañuy doxalee te jaarul yoon, yaama neex daal la ñuy daal di def. Waxtu woowu ña ngay jublu ci élection locale yi. Critique yéene kaay daal di may xamal ni Médina, Sacré-Cœur ak Hann Bel-Air day ma ngay rëcc Benno Bokk Yaakaar. Tribune yéene kaay ne ma ñett ci maire a ngi nii ñu jara sargal lañu ci sondage bi nga xam ni Sénégal daal dina koy def ci maire yi gën ci réewum Sénégal. Ñett ñii la ñu tànn: Maguette Sène, Barthélémy Dias ak Serigne Gueye Diop. Moom Maguette Sène, maire bu Malicounda, day ñëpp ànd ci ne ma ngay defar goxam, ma ngay liggéey daal ci gàttal. Moom Maguette Sène, ku ci dul xalaat li dal Alpha Condé, Ibrahim Boubacar Keïta ak Mohamed Ould Abdelaziz. Dakar Times ne lu la neex defal. Waxtu woowu ña ngay waajal màggal Touba. Direct News daal di ne pension yi ak salaire tey daañu leen fay. Moom Serigne Touba Khadim Rasoul ne damaa dépassé samay ñoñ, Yàlla yëkkati ma, ma àgg fu kawe foo xam ni kenn mësu faa àgg. L'Observateur ne ma Touba day ña ngay waajal màggal gi, waaye ci métit ak ci mere ONAS, Ageroute ak Senelec la ñu nekk, daraa fa parewul.